Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mi asalaamaaleykum mbokki Sénégal, dama bëgg rek indi tuuti leeral yu gàtt ci single bu bees bi nga xam ne Sidy Diop da ko génnee léegi léegi, ñu bind ci coow li def épisode Omaro. Mu mel ni Omaro comédien la, wala Omaro day cinéma, wala Omaro day wër di duul ak di fen ak a dajale ak di buzz. Buzzuma, cinéma wu ma, fenuma. Barke Cheikh Saliou Mbacke mi ma yaakaar ak sama bakkanu doom, lépp lu ma wax ci entretien bi wax ko ci Sidy Diop dëgg la. Dama ne lépp lu ma wax ci entretien bi wax ko ci Sidy Diop dëgg la. Suba teel nag balaa meew ma leen, merew ma leen, ku ne ngi may woo: suba teel dañ la saraxe, suba teel dañ la sacrifier, suba teel lii, suba teel laa. Mais merew ma maa suba teel, parce que sur le plan technique, professionnellement, dañu am ay contrat yoo xam ne bi ñu koy lekk ñoom waa suba teel ci turu Sidy di engagé avance bi, boobu coow li amagul. Kon bu coow li amee it, faw ñu naxante ak Sidy ba contrat yooyu jeex, ñu doog a xool ñoom fañ jëm ak moom. Loolu nag am nañ droit ut seen stratégie bu ñu ko gérer, mais man loolu nag am nañ droit ut seen stratégie bu ñu ko gérer, mais nag man du ma nangu doon nagu sarax bi, kenn du ma sacrifier. Sidy ëpp ma barke bàyyi, gënuma liggéeyu ndey. Ba tey man may nekk ci naaj bi, Sidy di nekk ci kër gi. Non, du ma ko nangu mukk ci àddina. Ma bëgg nag sénégalais yépp xam ne way wii ñu génnee, man Omaro bokk naa ci ñi conseillé Sidy mu way ko. Maa ko ne Sidy, mu ne ma naam, ma ne ko sey nitu démb, il faut ñu defal leen morceau spécial. Maag Makhtar Diop Subatel ñoo ko conseillé. Keroog ba ñuy way way wi, way wi ëpp na un an studio, ci projet album bi Sidy war a génnee ci la bokk. Keroog bañ koy way studio, Makhtar man la woo na ma dama bëgg Sidy way Baye Zal. Ma ne ko je suis d'accord à 100 %. Kon tey way wii ñu way Omaro way ci Baye Zal te fitna am ak coog jafe-jafe, Omar wax ci, Baye Zal wax ji, way wi ëpp na un an. Bu ñu ko génnee nag pour fay coow li, ça veut dire que man lañ bëgg sacrifier. Man nag du ma noppi, damay wax ba sénégalais yépp xam ne lii du dëgg, c'est faux. Histoire am na, coow am na, Sidy trahir na Subatel, trahir na Matar Diop Subatel, trahir. Mi asalaamaaleykum mbokki Sénégal, dama bëgg rek indi tuuti leeral yu gàtt ci single bu bees bi nga xam ne Sidy Diop da ko génnee léegi léegi, ñu bind ci coow li def épisode Omaro. Mu mel ni Omaro comédien la, wala Omaro day cinéma, wala Omaro day wër di duul ak di fen ak a dajale ak di buzz. Buzzuma, cinéma wu ma, fenuma. Barke Cheikh Saliou Mbacke mi ma yaakaar ak sama bakkanu doom, lépp lu ma wax ci entretien bi wax ko ci Sidy Diop dëgg la. Dama ne lépp lu ma wax ci entretien bi wax ko ci Sidy Diop dëgg la. Suba teel nag balaa meew ma leen, merew ma leen, ku ne ngi may woo: suba teel dañ la saraxe, suba teel dañ la sacrifier, suba teel lii, suba teel laa. Mais merew ma maa suba teel, parce que sur le plan technique, professionnellement, dañu am ay contrat yoo xam ne bi ñu koy lekk ñoom waa suba teel ci turu Sidy di engagé avance bi, boobu coow li amagul. Kon bu coow li amee it, faw ñu naxante ak Sidy ba contrat yooyu jeex, ñu doog a xool ñoom fañ jëm ak moom. Loolu nag am nañ droit ut seen stratégie bu ñu ko gérer, mais man loolu nag am nañ droit ut seen stratégie bu ñu ko gérer, mais nag man du ma nangu doon nagu sarax bi, kenn du ma sacrifier. Sidy ëpp ma barke bàyyi, gënuma liggéeyu ndey. Ba tey man may nekk ci naaj bi, Sidy di nekk ci kër gi. Non, du ma ko nangu mukk ci àddina. Ma bëgg nag sénégalais yépp xam ne way wii ñu génnee, man Omaro bokk naa ci ñi conseillé Sidy mu way ko. Maa ko ne Sidy, mu ne ma naam, ma ne ko sey nitu démb, il faut ñu defal leen morceau spécial. Maag Makhtar Diop Subatel ñoo ko conseillé. Keroog ba ñuy way way wi, way wi ëpp na un an studio, ci projet album bi Sidy war a génnee ci la bokk. Keroog bañ koy way studio, Matar man la woo na ma dama bëgg Sidy way Baye Zal. Ma ne ko je suis d'accord à 100 %. Kon tey way wii ñu way Omaro way ci Baye Zal te fitna am ak coog jafe-jafe, Omar wax ci, Baye Zal wax ji, way wi ëpp na un an. Bu ñu ko génnee nag pour fay coow li, ça veut dire que man lañ bëgg sacrifier. Man nag du ma noppi, damay wax ba sénégalais yépp xam ne lii du dëgg, c'est faux. Histoire am na, coow am na, Sidy trahir na Subatel, trahir na Matar Diop Subatel, trahir.
Nag weesoo dangaa def bërki démb geste boo xam ne ñi yor milliard toog seen kër yi defuñu ko.
Dëgg la.
Li ngay def mënoo ko de.
Déedéet.
Wally Seck, li ko yaayam wax bërki démb, lu laa la wax, li ngay def mënoo ko.
Déedéet.
Mais sa jom moo la génne.
Dëgg la.
Ak sa ngor. Bu la neexoon dem ci say nit comme ni nga ko daan defee, ñu jox la nga daal di tëdd.
Dëgg la.
Jëndal sa yaay xar Zeyna, jëndal sa papa, jëndal ñi la war, daal di dem tëdd.
Dëgg la.
Mais dangaa def social boo xam ñëpp ci teg seen bët.
Dëgg la.
Lu ne fàng kenn du ko jeex. Ku def dégg, ku deful doo dégg dara.
Dëgg la.
Je répète très bien, ku def dégg, ku deful.
Mbaaco, da nga wax léegi wax ju am solo. Li sunu yaay Ajaratu Jaaga wax Waly démb. Ndax Waly li mu def dafa rëy. Mbaaco, Waly lu rëy la def.
Dafa def lu Démb la ma jox xaalis bëri.
Te yàgg naa def lu rëy nag. Dama ne jikkoo ma. Yàgg naa def lu rëy. Ndax ku ne xam ne ne ñaareelu turam, nit day am ñaareelu tur. Nit tur bi ko Yàlla bindee ñu tuddaale ko ko, day am ñaareelu tur. Waaye Waly Seck ñaareelu turam mooy yëwén. Lu waay gàtt gàtt xam-xam, xam nga ne lu fanaan ca kër ga. Sëñ Fallou Mbacke danaa wax wax ju am solo. Mooy da leen waxante yu baax, yu baax yi Yàlla dogal ci seen jëmm ak seen diggante, da leen koy waxante.
Jour bi sax dafa jot.
Te waxante lu baax dafa jot. Nanu waxante lu baax, àddina am solo. Mbaaco, wuyu yi ak band yi sax ña ngay walante ci seen biir.
Dëgg la.
Band bu ndaw boo toogal dina la fexe jommal ngir jox la ay kéemaane ki misaal ci band bu mag bi. Léegi ñu ne ñun nit ñu baax ñu duñ waxante lu baax. Matar Diop suba teel dafa tëj réew mi.
Barke yonent bi, sama xar maa ngi ne.
Xar.
Sama xar maa ngi ne.
Rang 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 Feeling Dakar yow, rang yow Feeling Dakar. Bamba Senior moom invité woon Feeling Dakar. Feeling Dakar nag ñoo habillé lii sama madame bii. Léegi damay wax habillé sax parce que dama dégg tubaab si Dakar laa ko jëlee tubaab bi. Rang muy si tubaab bi la yow. Rang muy Feeling Dakar ñoo habillé lii. Maam Jaar, Maam Jaar, loo gisee waa Feeling Dakar?
Rafet na de lii.
Oh, dégg leen loo.
Ñoo ko mos a gis sax.
Léegi dégg doon olof sax, far naa dégg olof parce que lim sol yére yu jógee Feeling Dakar. Ma lay wax waa Feeling Dakar, béggee naa leen, ma leen ñaanal Yàlla na Yàlla jàmm wàcc seen ko. Ngeen def ndànk nag si xar tabaski bi, ngeen bañ fur. Xam naa ne yow Bamba Senior nag ku bëgg yàpp nga, boo lekkee yàpp nag dee si teg meew. Rang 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 Bamba Senior la Feeling Dakar. Rang muy majji majji, amul ragal. Rang rang jeexagut, lii jeexagut de, si kanam la jëm. Rang rang Feeling Dakar ñoo solal lii Maam Jaara.
Man Viviane, ku bëgg gis samay mbir, koj ma ci Feeling Dakar. Ay Feeling rek la Feeling Dakar. Maa ngi leen di seetaan, yéen a ko yor.
Ballago Seck maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Le pourquoi? L'initiateur dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg dëgg, dafa bëgg culture. Alors man homme de culture maa ngi wax ni képp kuy bëggee Wally Ballago Seck na nga képp Feeling Dakar, def ko ndar képp.
Politique Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.